Salaamaaleykum, Bawol Bawol bi original Sa Touba bi, avocat Ousmane Sonko, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Babacar Touré fii la génn wax ne Adji Sarr dafa fàqoon. Ngeen génn, Hélène, yow nga génn, ngeen wax ko ci lu ne, saaga ko, traité ko fenkat, Maître El Hadji Diouf traité ko fenkat, lu ne ngeen def ko. Babacar Touré li mu waxoon dëggal nañ ko démb ci audio bi. Mamour Diallo bi mu waxee Adji Sarr, lan la ko wax? Foo nekkoon? Mu ne kër agent bi laa nekkoon. Ça veut dire que ne Adji dafa rëccoon, réeroon leen, te da ngeen koo weddi woon. Moo tax ñu xam ne yéen fen rek ngeen def. François, yaag ñi nga àndal, seen dil kalaate na. Xam nga lu ngeen war a def? Toog jéggalu Sénégalais yi. 14 personnes yi dee moom duñ leen ko mën a baal. Loolu moom duñ leen ko mën a baal, ndax damaa xam ne jël suñu 94 milliards ñu koy jooy noppeeguñu, nga orchestré benn deal boo xamante ne nii coûté nañu 14 personnes, 14 jeunes ñoo xamante ne nii xamuñu lan lañ naroon a doon ëllëg, mu coûté ñu ko. Waa ji Diallo, yaa ñu ameel àq, Yàlla na la suñu àq dal. Xam nañ ne Macky Sall moom dana la couvrir, ndax ñooñu la bëgg. Wuyu yooyu, band yooyu, boo baaxee da lay dàq, boo bonee la lay taf ci boppam, dana la gën a taf ci boppam. Ñun loolu xam nañ ko. Waaye Babacar Touré, li mu fi mas a wax lépp ngeen di ko weddi, seen audio boobu dëggal na ko, seen enregistrement boobu. Te Adji Sarr nag moo enregistré Mamour Diallo, nay leer, moo enregistré Mamour Diallo, envoyé ko sëriñam pour bëgg sëriñ bi tas ko, pour ñu bàyyi ko, ndax dañ koo kidnappé. Maa ngi dégg sax ci kidnapping bi ñu naan ko am na ñu koy tëddee. Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Bu dee yéen a ngi koy tëddee, Famara Sarr, yaag say mbokk, dem leen nga jëli sa doom ji. Alal jarut lii, ragal jarul lii, ragal jarul lii. Booy bi bëgg naa génn ci affaire bi. Ñoom dañ koy nax, di ko napp nappal, di ko wax loo li muy wax. Bu génnee ci live Françoise Hélène, li muy wax lépp dañ ko wax loo la ne ca biir, la muy wax, la nga xam ne si moom la leen di wax ca biir. Ñun xam nañ ko, da leen di saaga ndey pour ngeen libérer ko, ngeen di ko napp nappala, di ko lii. D'ailleurs loolu sax moo tax ngeen yóbbu fa Mamour Diallo, ndax boo dégloo am na ndaw si wax ci biir, xaw ma Viviane la tudd, xaw ma, mi ngi naan ko tey moom tonton laa seet si personnellement, yow la seet si, ñëw pour waxtaan see yow. Ça veut dire que ne Adji Sarr da leen a sonaloon, moo tax faaw ñu indi Mamour Diallo pour mu waxtaanaat ak moom, pour Adji mën a toogaat. Mamour Diallo nan ko may ñu fekk 3 mois ñu tëgg élection bi. Affaire bi mi ngi amoon janvier la amoon, enregistrement bi janvier la amoon, xaw ma février la amoon, ñu ngi ci mars. Ça veut dire que ne Mamour Diallo 3 mois yam waxoon moom lañ toll nii. Kon liñ leen waxoon lépp mooy li xew. Mamour Diallo lu ko xamal ne fekk 3 mois war nañoo tëgg élection yi. Macky Sall, yaa bon, yaa ngi ñi nga àndal, yéen a bon, yéen daal góorug wëyu ngeen di def. Waaye bu ngeen Ousmane Sonko, gis nga sursis bu ngeen ko tëjee, sursis bu ngeen ko tëjee Ousmane Sonko laa wax de, Sénégalais yi dinañ wàcc seen kaw, te loolu mooy jeexal seen nguur. Kon bu leen ko essayé.